Kaaru ko njaaloo, oustaz wax na ko, waxati ko, waxati ko ci niñ mën a fësalee ni jigéen bi jàpp nañ ko muy njaaloo. Oustaz, nga ñëwati ci rek, ndax loolu moom wax nañ ci, surtout na nga gis nit ne dama foog.
Waaw.
Te wóoru la.
Gis nga Njaga, ñu bàyyi la nga leeral wala ñu dem.
Ñu dem ay bu la neexee.
Aja Njaga, leeral ba pare.
Voilà, xale bu jigéen la boo xam ni dafa am jëkkër. Jëkkër ji nag, xaritam bu góor moo ko ñëw ni ko sa jabar romb naa ko place sàngam.
Dégg nga.
Romb naa ko place sàngam boobu, Mouhamed, jëkkër ja ñëw attaqué jabar ja ba baatum njaaloo sax jiiñ na ko ko. Waaye dañoo dem ay jëkkër jabar ji nee na mu julli ñaar ràkk ni kii Yàlla na Yàlla atte ma man ak moom. Xam naa ni xarit ba dem na ba xam ni kam ko foogoon du moom. Mu ñëw ni ko jëkkër ji damaa jaawale woon ka ma gisoon du sa jabar, ndax ka ma gisoon gisaat naa ko. Ñëw baalu àq jabar ji. Jabar ji ni moom baat bi ko jëkkër ji wax Yàlla na ko Yàlla àtteeg moom. Nee na benn bis jëkkër ji dafa fay portable ba. Moom mii ji njaalookat bi nee na mu xool portable bi gis xale bu jigéen boo xam ne ay appelam bari na lool. Mu yër WhatsApp ba gis xale bu jigéen bi naan ko namm naa la, nañ daan def war nañ koo def. Tontu ba ko jëkkër jee tontu mooy da koo jox benn rendez-vous ci benn auberge. Xam naa ni auberge boobu moo ëpp mooy luxe ba. Mu ne ko foofu dafa sori te dem beeg dikk bi day metti. Li ma bëgg mooy nañu daje ci auberge sàngam moo ñu gën a jege. Ñu def nañu daan def rek te kenn ku nekk dem. Mais la ci gën a garaaw mooy xale bu jigéen ba muy waxal boroom jëkkër la moom it. Xale bu jigéen ba mu doon ñoom ñaar kii boroom jabar la moom miy jiiñee njaaloo ndeke mooy njaalookat bi. Ku jigéen kay muy joxanteeg rendez-vous moom it boroom Boroom jëkkër la.
Boroom jëkkër la. Ay waay, waaw, Yàlla àtte.
Lii daal mooy thème bi.
Kama tuddeenu.
Tuddaanu.
Kama tuddeenu.
Tuddaanu.
Tuddaanu, waaw.
Oustaz, ñu ne xaritam, xaritu waay.
Waaw.
Moo gis ko jigéen ku nuroog waa ji ànd ak góor. Mu dem ni xat bi sa jabar day njaaloo, ànd naa góor. Nga dikkaatal nu ci njaaloo, oustaz, balaa ñuy avancé.
Bi ci njëkk mooy inna baada zanni la Alxuraan waxoon, njortu yenn njortu. Yàlla nee na inna baada zanni, Njaga mantu, Yàlla nee na yenn ñaaw njortu yi ismun bàkkaar la. Romb mantoog Oustaz Mouhamed Mbaye ju taxaw rek nga ni ah mantoog Oustaz de, ah sama xel tee na ci ñoom de. Yàlla nee na malaayka yi nañu ko bindal bàkkaar ndax yenn njortu yi ëpp yi bàkkaar la. Bi ci des mooy tuuma mantu. Tuuma, gis nga nañuy moytu. Waa diw na nga def Njaga, ça va, pourtant maa ngi dajeeg sa soxna Sandaga di la ko laaj. Nit ñi chaque jour ma wax leen nañu moytu dajeeg jabari jàmbur wala jëkkëri jàmbur.
Naan ko gis naa la fii wala faa.
Daje na ak moom. Wala rombante naa ak moom.
wala doomu jàmbur.
Wala doomu jàmbur.
Walaay dëgg la.
Rombante nañ. Gis nga bari na kër yu mu tas.
Ak lool.
Parce que nit day tàggoo gauche dem droite.
Waaw.
Te amaana sax doxiwul lu neexul Yàlla.
Waaw kay.
Déedéet déedéet, waaye fa mu bëgg a dem, fa muy dem daal bëggul ko xam.
Amaana sa yaay xuloo wu jëm.
Waaw.
Ngay dox tànk jàmm te bëggoo sa yaay yëg ko.
Waaw kay. Léegi
Walaay dëgg la.
Ay waay sa yaay, sa wujju yaay bu dëkkee Castor.
waaye daje na ak sa doom.
Walaay walaay.
Ñu ni gis nañ ko Castor kër ga, sa yaay xàmmee kër ga, boo ñëwee du la faatal.
De kay da lay rey.
Te xanaa xamoo bu atte sharia amoon, bu atte sharia amoon, waa ji nettal dañ ko war a dóor 70 yat. Waaye atte sharia amatul. Waa ji ni ko sa soxna gis naa mu def nangam te du dëgg, war nañ koo dóor 70 yat.
Moom.
Moom waa ji tuuma parce que daloon na Aïssa soxna yonente bi ca Safwaan. Bañ ne Aïssa kat booba yonente bi dafa daan def guerre bu amee, xam nga dañuy jigéen ñi dañuy demaale, duñ rey jigéen, duñ rey xale, mais dafa demoon am lu muy def pour ci orma. Bi muy dellu si fekk njëg mi lii bi jóg, gars yi jóg départ. Aïssa ni comme maa téye mbàjju yonent bi naa fi toog, bu demee ba yegg gisuma dina tourner jël si ma. Yonent bi tamit daan na def ni bu xare ma saanam ba ñu ñibbi am na ñuy des ginnaaw pour yi jot a wadd ñu for ko indaale biir Medinatul Munawwara. Safwaan dafa neen góor gu taaru. Bi mu demee ba yegg gisul, muy toppaat di forontu ba gis ni li dem mbàjju yonent bi la. Nakata Aïcha moo ko sàngoo. Pourtant ci maandute ak jox orma yonent bi jaral na ko moom Aïcha ne ci kaw gilem gi moom mu omatal ko gilem gi di dox ndax ormal soxna yonent bi. Dëkk ba ñëpp dañu wax naa Safwaan am na lu mu séq ak Aïcha. Gis nga tuuma buy dëgg mën na laa gaañ, mais bu dul dëgg Aïcha bu génnee di doxi soxlaam ñu ne ko tuuma bi kat daa siiw, soxna yonent laa wax de. Mu leen tuuma bi lu tax dérangé wu ma mooy xam naa Yàlla xam na li ci des dérangé wu ma. Mais biñ demee ba Yàlla setal ko mboolem ku ci waxoon bi atte wàccee charia dafa ne nañ la dóor 70 yat.
La ilaha illallah.
Kon xam nga waa ji war nañ ko dóor. Mais ci noblesse doomu aadama bi mu xamee ni du moom, xam nga am na koo xam ne mënoon naa rëy. Li booy dox dëgg ci bal bi.
Waaw.
Mais bi mu leeree ni ko lii amul, jaral na ko mu dellu siwaat ba ci ndaw si dindi tuuma. Te attention de, Sàcc xanaa xamu du bëgg moroom sàccam.
Déedéet.
Gis nga li borom kër gi def soxnay jàmbur la jàpp ni moom la ñuy def soxnaam.
Waaw kay.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Balaa bëggoon ñëw nag mu fa jiitu rek.
Li borom kër gi def soxnay jàmbur moom la xanaa xamoo liñ naan boo toogee hôpital.
Leptoo faytoo.
Waaw, xala njaga, boo toogee hôpital te fajoogoo, ku dégg mu yuuxu.
Moo tax de Njaga, kuy leble leble lu baax.
Leble lu baax.
Déggoo ñu ni boo toogee hôpital te fajoogoo, ku yuuxu da ngay foog ni war ngaa def ni moom.
Waaw.
Parce que bu dee wuñ pikir bi daa sax, da nga naan man mi mbaa dan maa war a pikir.
Waaw.
Tant que duggagoo xamoo li xew.
Déedéet.
Waa ji nag looloy problème am. Problème am bi mooy mu ngi njaaloog soxna jàmbur. Léegi jàpp na ni fu soxnaam génnee te xam nga day am ñu naan boo njaaloo soxna jàmbur, lu mu yàgg-yàgg dina njaaloo sa soxna. Déedéet, parce que mën nga am soxna su yiw.
Dëgg la, waaw.
Mën nga am soxna su baax, soxna ni ku góor ki.
Waaye yow li njaaloo soxna jàmm, soxna da koo mën a njaaloo.
Waaw.
Déedéet.
Subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Déedéet, Yàlla wala tazirul waziratul wizra uxra. Yàlla du jël bàkkaari Mouhamed Mbaye di ko jox mantu, mbaa muy jël bàkkaari mantu di ko jox Mouhamed Mbaye.
Déedéet, mukk, mukk, mukk.
Mais problème bi mooy
Mën na la attee ni neen lu doon atte moom day am.
Mais tey
Falaa bu Waaw.
Jabaru jàmbur moom. Ku ko ci nekkal.
Waa léegi.
Atte dina am. Du jël téléphone bi.
Waa ay nañ jël.
Allo Maba, allo.
Ba tey du am jot nag, day ne ca xar ya.
Aja 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yow rek la ñuy teewlu.
Maa ngi sent bi.
Yaa ngi en direct, waaw. Allo.
Allo.
Allo, oui, allo.
Maa ngi si téléphone.
Allo madame. Mu ngoog, ci télévision bi la nekk. Boo leen wootee ba ñu ne allo rek, da ngeen di wàññi télé bi ndax ñu mën a déggante. 88 628 89 90 ngeen bës 2.
Ma mantu di ko Traoré ca Allemagne, mook borom këram, jëkkër ji nag allemand la, xam naa déggul olof. Mi ngi ñuy seetaan, mu ma koy woon léegi.
Di ko ñu ngi lay nuyu.
Yaa ngi dégg. Njaga, tey kenn doomu aadama bu nekk li nga def, gis nga am na loo xamante ni Yàlla dalay fay. Mooy njaaloog lu njaaloo di bon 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 bon, njaaloog soxna si jàmbur ci gën a bon.
Ay waay, dafa yées. Allo.
Dalay fay carrément.
Allo.
Ak koo
Allo, bisimilah.
Nga deltu ginnaaw. Allo Pape.
Allo, bisimilah.
Seck Seck.
Ah, Mamadou Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay Seck, ñu ngi lay ziar.
Ah, Sëñ Fall, ñu ngi lay nuyu.
Bay, ñoo ngi lay fay Seck.
Mantulaay, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Ah, li ma bëggoon a wax, maanaam Mamadou Mbaye moom wax na ko. Ah, jiñ nit tuuma. Maanaam ko toll ni soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko jiñ tuuma, kooku Yàlla ko leeral ay mbiram.
Seetal.
Waaye Mantulaay, jamono bi ñu toll, ñu ngi nekk ci jamono yi mooy Yàlla.
Waaw.
Mooy Yàlla léegi dañu ko def comme naan.